Bimaa tubsiruuna ci la ngeen gis ko ci mbindeef lu bari la, wa maa laa tubsiruuna ak la ngeen gis ci ak mbindeef yi nga xam ne du ngeen leen gis. Lu ma doon gëñ innahu naka moom alquran ji de la qawlu rasulin wax yonent la karim bi aji tedd de. Téere bi de wax la joo xam ne Yàllaa ko yónni yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa maa huwa déet moom alquran bi qawli shaa'irin muy waxe aji way qalilan gëm gu de aji néew maa tu'minuuna ak gëm seenam, wala bi qawli kaahinin du jaagen muy waxi bu xaaba qalilan waadu gu de aji néew maa tazakkaruuna ak waadu seenam. Tanziilun ak wasal la mu min rabbil aalamiina ci Yàlla mbindeef yi. Alquran ji de wasal la goo xam ne ma nga bàyyi ko ci Yàlla mbindeef yi de. Laaya jooju moo jëkk a sabab Sidina Umar ibn Xattaab jàng jëm ci lislaam. Bu tat la woon ci jullit ñi ba mu nekkee di xéefar, te mas naa dóor Sidina Abubakar bi bëgg ko rey, mas na koo dóor ba mu comme moom Sidina Abubakar ñëwee ko indi waaw ci këram Abu Quhaafa baayam ne léegi nag Abubakar day lim ne neexuma, waaye nag duma nangu mukk ñu rey ko, nañ ma sàmmal Umar ibn Xattaab rek, bu Babakar di dee rek ma di ko rey. Ñu fanaana taxawal Sidina Umar di ko sàmm ba xam Babakar dana dee am déet, su Babakar dee ñu rey ko, su Babakar deewul nag ñu soog ko bàyyi. Ba mu njël jotee nag Abubakar këcc, ba mu këccee lu mu njëkk a wax ana yonent Yàlla, ndeyam ak baayam ne ko lu la dal dalati na la, kii nga xam ne lii la dal moo la ko teg, amuloo looy laaj lu mooy moom. Indil ko naan ne ko naanal, mu ne duma lekk duma naan feeg te duma sama bët yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndeyam ak baayam daal di bëgg mu lekk nag, ñu indi ko ba ca Daarul Arqam. Waaw, ñu toog ñoom ca buntu ba booba jébbaloo bi, mu dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lépp lépp fayox na, léegi yaa ngi mucc rek, waaw dara xewul de, waaye ñaanalal ma sama ñaari dof ñale ci buntu ba ndax Yàlla jubal leen. Waaw, moo tax jébbalu nañ gannaaw ga rek. Gannaaw ga nag la Omar génn guddi, yonent ngi ci guddi di jàng Alxuraan ci kaw, mu ne waaw man da xaw Muhammad lii muy wax lu mu la, waaye lii way rek la, Muhammad waykat la. Fasante yonent naa wa maa huwa bi qawli shaa'irin qaliilan maa tu'minuun. Mu ne moo waay waa ji dafay buxaabaam ba li may wax ak sama bakkan mu di ko dégg. Mu ne wala bi qawli kaahinin qaliilan maa tazakkaruuna. Mu ne moo laf li lum doon boog tanziilun min rabbil aalamiina. Booba la Omar jëkk a jàng jëm ci lislaam, benam jébbalu rek. Buur ne walaw taqawwala donte waxtu woon na yonent ba alaynaa waral nu ba'dal aqaawiili leen wax, su fekkoon yonent bi waxal na Yàlla lu mu waxul, laa xas naa kon tey nu jàpp ko, laa xas naa kon tey nu jàpp minu ci moom bil yamine kattan de, kon Yàlla daal di ko xalak léegi ci kaw kattan. Su ma laqatanaa topp nu dog minu ci moom alwatina mbum xolam de, bu waxoon lu Yàlla waxul rek noonu la ko Yàlla def. Wa maa minkum sa déet kenn ci yéen, wa maa minkum déet ci yéen min ahadin kenn aaji si nañu dooy tere laanu ci mbugalam Yàlla de. Wa innahu naka moom alquran la tazkiratun nag waat la lil muttaqiina ñeel way ragal ñu Yàlla de. Wa innaa naka nun danaa la mu dana nu xam anna minkum naka aji nekk la ci lenn seen mukazzibina way weddi alquran ak way dëggal. Wa innahu naka moom alquran la hasratun ak lay ci la kaafiriina ci xéefar wa innahu naka moom alquran la haqqul yaqiin dëggal hóolu la de. Te sabbi sabalal bismi rabbika borom sa ala si mi ka daaji màgg de. Suba suratul maarij saaru iskale mak yo ci ko makala arbaon ñenant la wa arbaona ñenant fukk ayatan ci kawte. Bismillahi fa sama wax sama ci tuddu buur Rahmaan rey mi ka daaji xewal ci daal ci àlaxira rek. Nadr ibn Haris xam nga ñaanoon nag ñaan ca saaru lan faal moo doon wax allahumma in kaana haza wal haqqa min indika fa amtir alaynaa hijaaratan mina samaa'i. Yàlla su fekkee alquran ji Muhammad di jàng dëgg la, Yàlla nga taw ci ñu doj yéefara ñàkk xel. Ma foog ne dafa waroon a wax ne su fekkee alquran ji dëgg la Yàlla ñu may ñu gëm ko, loolu la war na ñaan. Moom mu ne dem dëgg la Yàlla ñu Yàlla xalak. Buur ne saala ñaan na saayilun aji ñaan yaa saabin ci dugal waaqeen mu daa ji daanu leen kaafir na jële wet yi. Am na kat ku ñaan mbugal muy wàcc ci xéefar yi day saloo jañ ñaan ko daal man aji jañ dina laay ci Yàlla de, te mbugalam Yàlla moomu bu dikkee amul dara lu ko mën a jañ. Ko doon laaj nag mooy Nadr ibn Haaris ibn Abdul Muttalib fil maari mina laay ci Yàlla fil maari ñu kadi borom iskale iskale yi jëm asamaan malaaka yi ci xéege daaru ñu dana xéeg al malaa'ikatu malaaka ya war roohu ak Jibril ilay jëm ci mbiram ilay jëm ci asamaan rek. Ñoom ci escalier yi lañuy jaar ba dem asamaan. Fii yow min ci bés kaana boobu nekk na miqdaaroo kembam 50 50,000 alfa sana ci junne bi at. Ci escalier yi la malaaka yi yéeg, ci lañuy wàcc itam ñi ñëw ci bés bi nga xam ne ñu ca ñaayam 50,000 ci at la, 50,000 ci at benn bëccëg. Kawtee fi ji bés ak a gudd 50,000 ci at. Ñu ne yonent bi bés ak a gudd, mu ne danañ ko gàttal ci julli dem toll nii kenn lim daa julli julli farata.
Waaye bés la boo xam ne daal ñu doowut ak bés yi ñu xam. 50,000 ci at la tolloon. Ñu di ca rek la mbiram mboolem mbindeef yi. Seen affaire du sotti feeg bëccëg ba jeexut, bëccëg ba du jeex itam feeg seen affaire yëpp sottiwut. Guddi gi nag nit ñi ni doowuñ ca. Dana am ñu agsi rek ñu joxe ndigal ci ñoom nañ leen yóbbu aljana ci lu dul benn laaj. Yàlla nañu ko Yàlla boole. Dana am ñu agsi gannaaw laaj bu tuuti ñu digal leen ñu dem aljana. Am ñu agsi ñu joxe ndigal ñu dem safara te duñ leen laaj. Am ñoo xam ne gannaaw laaj bu tuuti ñu dem safara. Am ñoo xam ne lu toll ni saa, am lu toll ni bés, lu toll ni at ci ati àddina, lu toll ni 10 at, 100 at, 1000 at. Waaye daal balaa bés baa jeex guddaay ak 50,000 ci at lay tolloo. Su bés boobu jeexee nag mbindeef yëpp sottal nañ ci bés ba, bés bi itam sottal na ci mbindeef yi. Benn góor jabootam na nañ ko ba coono bi bari na lool, war nga noppalu nag. Ñu ne leen naka la dundam àddina day? Ñu ne bëgg nañ ne 7000 ci at. Ñu ne pencam Yàlla bés banam day? Ñu ne ko 50,000 ci at. Ñu ne dundam àddina yëpp moo ko dundoon te noppalu ma jenn jamono bu dee bëccëg, waaye du day bés boobu de bés 50,000 ci at. Noflaay xaju fi de. Fasbir muñal sabran muñ jamiilan gi day rafet. Loolu dëkk xare la de. Innahum naka ñoom xéefar yi yaraw na woo danañu gëm pencam Yàlla waaye ne dañ dumu aji tabbi. Ñoom dañoo jàpp ne pencam Yàlla du ñëw. Wana réew waaye danañu xam ko nun Yàlla xariban muy aji tabbi ci lu amul sikk rek. Man Yàlla nag xam naa ne pencam Yàlla dana ñëw faw, loolu amul sikk. Ay yow ma takkoonu bés ba dana nekk sama asamaan kal mu di naka ndef ndeforal saytu de. Bés ba nga xamee ne asamaan dafay yàqu nekk ay sagari sagar, mel ni diwlin buñ taal ba ndefoor ba des fa, wala xaalis buñ taal waaw ba ndefoor ba des fa. Wa takunu ta nekk aljibaalu doj yi kal ihni di nekkam suuf ñu fañat de. Doj yi mel ni suuf moo xam ne dañ koo fët bam nooy nepp. Wala yasalu laaj ci hamiimun jege ñaale, hamiiman jege ñaale de. Te kenn du laaj sa mbokk keroog pencam Yàlla. Fii ci àdduna lëf lu xew ku ne ngay laaj ay mbokkam. Pencam Yàlla kenn du laaj sa mbokk. Li mu gën a bañ ci àddina gis koo xamoon, ndax koo xamoon mën naa am yaa ngi ko xamel xaq. Kenn du laaj sa morom. Xanaa dañ leen di gis yooyu ba saroonahum danañu gis leen de. Yaa ngi janoo say jege ñaare te bëggoo leen a gis te doo leen laaj rek. Ku nekk nga naa sama bopp sama bopp. Yow di dana mébét al mujrimu xéefar law yaftadi donte dana mu jotu min asaabi yawmi ci mbugalam bésab keroog bi bani ci doomi góoram yooyu ji kat yi ko de. Keroog bàyyi dana ne Yàlla fabal sama doom yépp lakk leen te man nga musal ma de. Wa saahibati ak jabaram xéefar dana wax ne ay Yàlla fabal sama jabar yépp yóbbu safara te man nga musal ma de. Wa axi mbokkam xéefar dana wax ne sama mbokk yaa ngoog fabal ñoom ñépp yóbbu safara te man nga musal ma de. Wa fasilati ak jiitam la fi gaaga tuuwi danañu tapp ko. Dana wax ne sama gañ ñëpp fabal yóbbu safara te man nga musal ma de. Wa man fi la leen ñu nekk ci suuf jameen ñu mboole jëlal ñun suuf ñëpp jote ma leen te man nga musal ma yow sama borom. Su ma yéen ñu topp mu musal ko de. Buur ne kàllaa déet da nga mébét ko de. Keroog li xéefar bi mébét du am de. Kenn du jot kenn, kenn du jote sa bopp kenn, ku nekk sa bopp sa bopp. Inna naka moom safara lasa safaraw jahanama nasaahatun ñore haa kon la mu di sawee ci deru bopp. Safara wi ñuy wax lasaa nag moom xam nga luy jikkoo moom bopp bi rek lay dëkk ni lakk ba deru bopp yi ba ñori ko. Koo gis ay bëñu ma ne fàng suñ ma lakk na ba suñom suuf ma lakk na ba wàcc ci jumbox ba suñom kaw ma lakk ba dem daanu ji ca jogare ja de. Ba ñu ne fàng tatnoo dana mu xoo moom la saa man adbara te dëdd na mu watawala kon dëdd walis gëm de. Te képp ku mas di xéefar jox yonent bi gannaaw wala alquran la saa daf lay xoo ci sa tur bi naa la ñëwal ci man ñëwal yow man lañ la boole. Wa jamaa ak ku boole na mu xalal fa aw xaatam takk ko. Képp ku boole sa xaalis ba mu bëri nga def ko ci sa ngise takk ba mu dëgër bañ caa génne xaq Yàlla kooku loolu la saa di xoole. Inna linsaana naka nit ci di xéefar ku nekk bindeef na ko aloo xam mu di ci kaakoon de. Doomu aadama Yàlla daf ko bind mu ci sa wërsëg.
Yaa ma soo jot na ko solu ak ñàkk jasoon mu nekk di ci gàttoon wa yaa ma soo yem jot na ko alxayru naataanga man noonu mu nekk di tere ko nak Yàlla di loolu musallina ndare way gëm Yàlla de. Loolu nag jikko yi ci ñun ñëpp lañ ñu mooy ci bi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. La si na ñaañu ñoom daay mën a way sax lañu am salaatihim ci julli seen wala si na ñaaña ci am waalihim aji nekk la ci jub seen xaqun xaq maaloo mum di ñu xam li saa ili ñeel aji laaj wala mahroom kuñ xañ wala si na ñaaña di saddiqoona danañu dëggal yow mi di bés penc wala si na ñaaña hum ñoom mustiqoona way ragal lañu min azaabi rabbihim ci mbugalam borom seen inna azaaba rabbihim naka mbugalam borom seen xayru maamuun di mu luñ xoolu de wala si na ñaaña hum ñoom xaafisana way wat lañu di furoojihim ci pay seen ilaa alaa azwaajihim dara ci jabar seen aw maa malakat ci la mun na ko imaanu di dajee seen tey ñoom naka ñoom xayru maluumiina duñu ñu yedde fa man ittaqaa ku sakku nu war a zaalika di ñu loole ulaayika ñoo la gaa hum ñoom alaadoona ñoom aji way jéggi xaraam jëm ci xaraam de. Wala si naa ñaaña hum ñoom raaxoona way sàmm lañu li amaanaatihim ci wëlëre seen waxaatihim ak kóllëre seen de. Wala si naa ñaaña hum ñoom qaa'imuuna way taxaw lañu ci saadati ci seede seen. Wala si naa ñaaña hum ñoom yuxaafisuuna danañu wattu ala salaatihim ci julli seen ci waxtoom de. Ulaayika ñoo la gaa ñi doon tudd ci jannaat way nekk lañ ci tool way nekk lañ ci al këram nañ ñu teral lañu fi jannaat ci aljana de. Ñooñu Yàlla daf leen yóbbu aljana te leen teral Yàlla ñu Yàlla bool. Maa li lazina kafaroo qibalaka muhti'iin. Kooku wàcc na ci xéefar yi ba nga xamee ne dañ doon def ay kuréel kuréel ku nekk nga gis ab kuréel daje fa di jëw yonent bi rek ak jullit ñi. Buur ne fa maa li lazina ana lu ñaan ñaaña kafaroo wet nañu muhti'iina mbir mu ngi way tàll ni bët seen qibalaka jëm teg wàll sa ani yamini ci wàllu ndeyjoor na ay mbooloo waa ni ci maali aji nekk la ci wàllu càmmoñ si nay mbooloo ñu nga def ay géew géew di ñëw ci jullit ñi tey naa ñi ñooy def aljanna waaw ñii day kenn mënu leen a dugal aljanna dañu dugg ñi daal buñ duggee ñu dugg. Buur na ayat ma dana yaakaar kullu mri'in bépp nit ñoom ci ñoom nit xala bu xarfeef sa jannat na ñu aljanna xéwalam yéen defe ne ku nekk ci yéen say dem aljanna kalla jëm ci leen ca de dinaa naka nun xalaqnaahum bind nañ leen ñoom doomu aadama mimmaa ya'lamuuna ci lañ xam de. Yéefar du dem aljanna de ndax yéen doomu aadama réeréew leen seen cosaan yéen a ko gën a xam daañu ko déggati tey. Ana fu ngeen bàyyi ko ci toqante man yu rek ci kooku sobe la dara mënu ko laabal lu mooy gëm Yàlla topp Yàlla. Ku ci gëmul Yàlla toppul Yàlla nag sobe la te bon te yow dugg aljanna te Yàlla la fu sobe du fa dem yéen sobe ngeen moo tax du ngeen fa dugg de. Wala uqsimu dana ma géñ bi rabbil mashaariqi ci borom penk yi wal maghaaribi borom sow yi inaa naka nun la qaadiruuna way attan lañu ala an nubaddila ñu wasal xayran ñu ko nii maanaam doon nun ñu mat boo nun ñu wala rek tarum bay leen daxoo doo ñu puus ci seen baatin way la moo tax kon ataa yu laa xoo bañ daje yow moom des seen la si baaba yow doona def na ko leen ko yow ma yaxru joona def dana ñu génn ñu la bi daal ci ci neen sira am ñu doon gaaw kaa noonu daanaka ñoom yow fi doona danañu gaaw daana seen jëm ci raaya de a seen tan ñu aji torox ab taroon ay bët seen tarxaqum gën a muur leen ci latum toroxte dalika yawmu boobu le des alla si mooy des ba nga xam ne daanu nekkoon nañu yow doona def na ko leen ko de. Suratu Nuuhin saaru Nuuhin ngoog nak yetu ko leen makala samaanun juróom-ñett la mu aw ci son ci juróom ñenant wane soona ak 20 aayatan ci kaaw de. Bismillahi sama wax sama ci buur Rahmaan ci daaji xewal mi laaw ñor jaar ñaar yi ci daaji xewal mi laa ci àlaxira. Innaa naka nun arsalnaa yoon nanu noon yonent Yàlla Nuuhun ilaa qawmihi mu jëm ci nitam ña de mooy njël jëna yeneen ci yoon yi an naka mbiram mbit an sir waadal xaw ma ko nit sa min qabli an yaatiyahum jëkk ci dikkala leen xasaabu mbugal aliim mu aji metti de. Yàlla wax ko ne ko demal waar sa nit ñi xoole ñu jëm ci gëm Yàlla balaa mbugal a ñëw de ca àlaxira. Xaala mu wax moom noonu yaa qawmi ee nit sama inni naka man nasirun aji waade laa di biirun ji di waade lak ñeel leen wa maa ngi leen di waat am naka mbiram mbit ubudu laa wéetal leen Yàlla jaamu wa taqu taragal leen ko waa teewoon ta ngeen topp ma yàqu mu baal lakum ñeel leen min zunubikum seeni bakkaar seen su ngeen ko gëmee mu baal leen seeni bakkaar wa yuwaxxirkum tam yéexe leen ilaa ajalin inna ajala laahi naka digab Yàlla ba ci mbugal ilaa jaa ndem dikk na mu laay waxaru defu di xekk law kuntum doonte nekkoon ngeen taalamuuna di xam loole kon ngeen gëm de. Wa qaala wax noonu rabbi yow borom sama inni naka man daawatu xoona ma xaw yi aw nit sama day leen ci guddi wanaaran ak bëccëg falam yasidum dolliwut leen du'aa yi woote sama illaa firaaran dara daw gëm de. Noonu daal di kalaame nag bam leen waxee wax dégguñ mu ne yow sama borom xoo naa leen guddi bëccëg lànk nañ way nii naka man Kullama daawtuhum bépp bu ma xooyee leen li tax fira ngir na nga baal lawum ñaa leen jaaloo ñu def asaabiahum ay lat mu la seen ci asaanim ci nopp seen wa tax taw tañ muuroo ci yaabam ay malaan seen waa saroo tañ muur wa takbaroo tañ rëylu ci war rëylu moo dëng aw nit dañ mujj su yonent Yàlla noo indi wax ñoom ñëpp ñu ne ku ne na jël baaraamam ay baaraamam baxañ ci noppam te muuru ne leen bu leen ko gis léegi ngeen gëm ko bu leen ko xool ñu muuru takk seeni nopp ñu rëylu nag su may nii topp naka man daawtu woo naa leen jaaran ci bidal su ko defee noonu xaaju ca kaw wax dañ dégg ko su may ñee topp naka man alantu feeñal naa lawum ñee leen sama baat wa asrartu bootal naa lawum ñee leen ku ci wéet mu fekk la gis ñu dee yow nelaw boo bañee dem ci ngëmeer gëmal ci ñëpp mbugalam Yàlla waa ëpp naa ñu ne waxul sama wax istaghfiru balu leen rabbakum borom seen innahu naka moom kaana mosuma dañ kaana nekkoon na xafaaran di aji bay bakkaar na ngeen balu Yàlla yursi li mu xiir sama samaam aleykum ci yéen midraaran muy sotti kon de ngeen baloo Yàlla Yàlla yebal asamaan mu taw wa yumdidkum tam jox leen bi amwaalin ay alal wa baniina doomi góor wa yàlla tam def lakum ñee leen janaat ñuy tool wa Yàlla tam def lakum ñee leen anhaaran ay yoon de. Moo tax ñu tawatoon na ci Sidna Hasan doomu Fatimatu ne ko man mu dama suñu réew ñoo ma yónni dañoo taw lu wut mu ne balu leen Yàlla ñu balu Yàlla taw ba dal di ñëw. Nit ñëw ne ko man dama ñàkk mu ne ko balul Yàlla muy balu Yàlla Yàlla dal di ko may wërsëg. Nit ne ko man sama jabar dafa jërmal di jur doom mu ne ko balul Yàlla mu balu Yàlla jabaram hëmb. Ñu ne ko yow doom yonent bi jaaxal nga ñu ñett ñi seen soxla yu bokkul te li nga leen tegtal lenn la. Mu ne man ko jële ci laaya ji de laaya ji na ne bu ngeen baloo Yàlla mu digal asamaan mu taw dem jox leen ay xalal jox leen ay doomi góor rek. Maa faratnaa fil kitaabi min shay. Waaye Yàlla tam def lakum ñe leen anhaaran ay yoon maa lakum ana loom yéen laa tarjuuna baragalu leen li laay ci Yàlla waqaaran ak wet lu tax du ngeen weg Yàlla de. Ba tey ma ngi leen di boole de faqad xalaqakum bind na mu leen atwaaran ci jamono yu bokk Yàlla mi leen bind ci jamono yu bokk ci jamono nga nekk soxanta mani ba mu yàgg nga nekk di dund ba mu yàgg nga nekk di suuf ba mu yàgg ñu bind la ngay jëmi nit ba mu yàgg ñu dawal sa roxo ba mu yàgg nga judd di gone di waxambaane di mbañ mu dus ba xëy màggat ba xëy dee rek. Alam taraw ndax gisu leen kayfa xalaqa Allaahu naka bindee Yàlla sab'a samaawaati juróom-ñaari asamaan ci baaxam ñu di déele xanaa gisu leen asamaan si ci leen te juróom-ñaar la te kenn laalu ci sa morom benn amu ci kenn lu ko téye. Wa jaala def na mu alxamara weer fii ne ci ñoom nooran mu di leer mu def weer wi mu amee leer bu ndaw. Wa jaala tam def sam sa jant siraajan muy càlliye mu def jant bi nga xam ne moo gën a leer weer wi. Wala Yàlla am tatakum sos na mu leen ñu ndax ngeen ci suuf ndax aadama ay seen baay de nabaatan ak su ma yoxee dukum topp dana mu delloo leen fiyaa ci suuf ngir ngeen di ñuy suuf ci bàmmeel wa yuxrijukum dana mu génne leen ngeen jëm ci dekki ixraajan ak génne. Wala Yàlla jaala bind na mu lakum ñee leen lar la suuf bi saatan mu di lal de di tas lu ko ngir na ngeen soobu min haa ci suuf ngir na ngeen xaw min haa ci suuf bu leen ay yoon ci jaajan yi way yaade yooyu yëpp yonent Yàlla noonu waade leen ko ñu bañ a dégg. Xaala wax Nuuhun rabbi yow borom sama innahum naka ñoom xasaw ni mooy nañ ma mooy nit ñi waat naa leen bañ nañ wa tabawa topp nañ man lam yatidu ku dolli ci ko maaloo xalalam wala doo doomam ilaa xasaaran rek perte de bañ nañ maa topp topp nañ seen sang ya nga xam ne tey alal ji rëy loo doom yi dara la leen di jëriñ ëllëg. Wa makaroo fexe nañ makran fexe kubbaaran mu dee aji màgg te fexe nañ fexe mu rëy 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 da nga xam ne lu yàgg yàgg ci juddoo ci dootoo gëm ci daa dee ci màggataa ba nga xam ne xoolootoo sa bopp da ngay xamat sa doom ba ci yonent Yàlla noonu nga ne ko gis nga mag ma dem li muy wax lu yàgg yàgg bu ko déglu bu ko gëm loolu ma la wax nag moom la ma sama baay waxoon moom la ko baayam waxoon moom la ko baayam waxoon. Yonent Yàlla noonu ne taxe moomu tax na kenn dootu ci gëm ku juddu rek weddi noonu. Wa qaaloo tañ wax ne laa tasarunna bu leen bahi aalihatakum ay Yàlla seen lu yàgg yàgg sax leen ci seen këram yi rek waaye bu leen déglu li moom di wax. Wala tasarunna bu leen bahi wuddan wudd wala suwaahan du jaay leen suwaa wala yaxuusa du jaay leen yaxuusa wa yaxuuqa wa nasran ak nasran. Juróom Yàlla yooyu na ngeen leen di jaamu rek te bu leen jaamu leneen lu ko moy. Juróomi ci bi doomi Aadama lañu woon. Aadama ba mu wàccee ci suuf ak Hawa, Hawa dafa am juróomi doom. Kii moo tudd Wudd, kii tudd Suwaa, kii tudd Yaxoosa, kii tudd Yaxoosa, kii tudd Nasran. Ñu dee ñu di ko jooy nag. Iblis ne ko man day mën naa laa def tabaxal mën naa laa nataalal seen melo ba mel ni ñoom la ndax ngay di ci xool di ko defee mooy istati yi le moo tax portale sib nañ ko waaye istati moom xaraam na mooy li ñu tabax ba nga xam ne dafa am cat. Mu ne ko defal mu daal di ko defal istati yi mel ni juróomi doomam yooyu mu mel ni doom ya taxaw rek mu def leen ci néegam nag di leen wëttali ko di leen defee ba mu dee ñëpp a fekk woon ñëpp dee nag. Iblis daal di feeñu nit ñi ne leen Dara taxul leen a sonn lu may ngeen a wàcc li nga xam ne moom la Adama doon jaamu seen baay ak Hawa, ñoom juróom yi lañ doon jaamu. Ah, ñu daal di séddoo juróom Yàlla yooyu. Yàlla di ko jaamu ñii juróom Yàlla yooyu ba ci jamono Yonent sallallahu alayhi wa sallam, ji di arab yi ji ci nekk ñu jaamu kenn ci ñu jaamu ci juróom Yàlla yooyu. Ñu ne nag duñ bay jaamu Yàlla yooyu de. Waxat abdaloo réeral nañu ko seen aji bari ci nit ñi. Wala tasidi bul dolli zaalimiina way weddi ña illa dalaalan la deg réer de. Wala gëmuñ nag Yàlla buñ gëmati fat. Nit mën da gàtta gàtta xel ba foog ne moos ba tax bi bant bi le wala doj bi le wala istati bi le mooy Yàlla ji jëriñ ak a lor. Gàtt xelaa bu foofu. Boo nag jaamu xelam lu tax ñu siiw ci mbindeef yi ci jamono yi jëkk ba tey gëmuñ ne ay Yàlla lañ. Ñoom dañoo gëm ne nit ñi am nañu jeexit bi ñu war a mën a jeexital ci mbindeef yi.
Xéefar yëpp daje nañ ci di jaamu xërëm. Te doomu aadama joo am xel mu mat sëkk du dox moo ba defe ne xërëm bii mu yàq ci doj wi wala ci bant bi wala istati bii mu defar mooy Yàlla ji bind asamaan ak suuf, kenn defut ba àgg foofu. Lu tax nag booy jëkk way nit ñëpp daje ci jaamu xërëm, dañ fas ne yëngatu yëf yi ak jëf yi mi ngi bàyyi ko ci biddiw yi. Biddiw yi malaaka yaa leen di yëngal, malaaka yi doomu Yàlla lañ. Ñu ne seen xërëm yooyu nag dañ leen di tuddee benn biddiw ci biddiw yi. Su ko defee suñ jaamoo xërëm bi, xërëm bi àggale jaamu ko ca biddiw ba, biddiw ba àggale ko ca malaaka ba, mu àggale ko ca Yàlla. Lañ wax naa maanaam du mooy wax yu qariban ilallaahi zulfaa. Pas-pas yàqu yooyu moo leen réeral, waaye nag kenn dofut ba defe ne aw doj mooy Yàlla. Asamaan ji ak suuf kenn dofut moos ba defe ne doj leen ko bind. Ñun façon mooy loolu ne defe nañ ne ndax diggante biddiw yi waa ak xërëm yi am nañ ak jokkoo goo xam ne waa dana leen jëriñ ñoom. Wala tazidi bul dolli zaalimiina way di yaa dalaalan la réer de. Uxriqoo labaleef na leen ca bàyyab tuufaan. Mimmaa xatii'aatihim ngir bakkaar seen. Ñoom ñooñu ñëpp Yàlla suuxal na leen ca bàyyab tuufaan de la dawe yoon. Foofu xiloo sa xarfeef leen naaran safara de. Fexe wuñ ci suux ca ndox ma. Bañ suuxee ca ndox ma yi dañ doon lakk ca biir ndox ma de. Borom ñeenti doo taamuñu. Lawum ñeel leen min dooni laay kuru Yàlla. Ansaar mooy tere mbugal de. Wa qaala ta wax noonu rabbi yow borom sama laa tazar Yàlla bul béy alal ardi ci kaw suuf minal kaafiriina ci way di ñëpp dayaaran kenn de. Mu sànni leen nag bambam bu rëy ba nag. Yow Yàlla bul bàyyi ci kaw suuf kenn kuy weddi Yàlla, na ñëpp dee laa. Innaka ngir naka yow in tazarhum dem bay nga leen yudillu ñu réeral ibaadaka jaam sa. Wala yalidu gis ñu yaa faajiran ndare faajir kaffaaran ku dee daa ban borom. Sooy su ma cee ñoom xéefar lañ te ay xéefar rek la ñuy jub. Bëgg su ma cee gis kenn nañ dee ñoom ñëpp. Loolu la nu wax. Buur ne rabbi ya mu tekke nag ne rabbi ya borom sama. Ixfir Yàlla nga baal lii ñeel ma wali waalidayya ak ñeel yaay wàjju sama yaay wàjju tam ci biir la ñu wali man daxala ak ka xaraf na bayti ya néeg sama. Te képp ku ma ta ñëw ci sama néeg wala bayti ya jàkka sama wala bayti ya daar sama. Mu'minan bi ñu aji gëm ne way mu'minina ak way gëm ñu góor wal mu'minaat way gëm ñu jigéen ba pencam Yàlla. Wala tasidi waaye bul dollil zaalimiina way weddi ñu ilaa tabaaran wala alkara de. Suratul jinni saaru jinne ya makkee bu ko yow makka la sama juróom ñett la waaye sama 20 ayatan ci goote la ma sala ci ci daje sa Yàlla ñaala ko jërëjëf ci daje ko Yàlla ñaala wàll Yàlla ko tàmbali ba ko Yàlla ko àggale jàmm ko ko Yàlla ko ko ci ko ci mu ko ko barke ñu islam inna wala zalika qadir wa ala wa sallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أئمة الشهادة من الماضي بالمعطي والتقديم ولم تسمع الظهر. بسم الله sos wax sama jëkk tudd buur Arrahmaani karaaji xéewal mbindaafum lépp ci àdduna, Arrahiimi karaaji xéewal ci daar ja àllaaxira. Qul uuhiya ilayya kooku lu ko wasal wàcc na ba nga xamee ne mbooloo ci jinne yi dañoo Déglu jàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka mu dayoon ca saaru ndax away saraf naa ilayka nafaran minal jinni. Ba nga xamee ne dégg nañu Alxuraan nag, ñu ñëw yónni ndaw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na ñëw waat ñu de. Yonent sallallahu alayhi wa sallam génn ànd ak Abdullah ibn Mas'ud ba ca Naxla, mu rëddal ko rëdd ne ko toogal ci biir rëdd yi, boo ko génnee daal sëñ jëm Yàlla ngay gisee teeg man. Yonent dem nag, jinne yi di wàcc di wàcc di wàcc di wàcc ba nga xam ne téere bi mu ne xal see dikk ci saar wi mat nañ 70,000. Ñëw déglu yonent bi nag, yonent jàng fi ñoom Alxuraan, ñoom ñëpp ñu jébbalu jaayante ak moom. Moom ñoom guddi ga lépp ba jullee ñoom suba. Yonent sallallahu alayhi wa sallam soog leen a tàggu, ñu ne ko dañoo bëgg nga may ñu ndawat ni doomu aadama yi am na ndawat. Ñu ne mu yàpp de. Yonent ne ñaan naa Yàlla lépp lu doomu aadama yi lekk ci yàpp ba yaxee def ca, Yàlla delloowaat yàpp woo ba mel na meloon muy seen yàpp. Moo tax fi mu nekk nii ñu aaye yàq ku ko sobeel de, ndax bu doomu aadama yi lekkee ba sànni yax ya, Yàlla fay delloowaat yàpp woo ba mel na meloon. Loolu mooy yàpp ci néeg seen yafali daaba itam ndumbaajali daaba yi nit yi. Waaw, moom la Yàlla soppiwaat ab yafal, mooy yafali daabay jinne yi de. Jinne nag ay mbindeef la Yàlla bind, amuñ jëmm yu feeñ ñi ñàkk doomu aadama yi, jëmmi safara lañ. Waaw, yoo xam ne fóode yi maax dina yëpp daje nañ ci seen xam ak mbooleem ñi nga xam ne gëm nañ yonent yi. Am nañu weddi am ak jinne nag, ndax li nga xam ne kenn gisu leen, waaye Alxuraan saxal na ko, moo tax mu wax jinne yëpp daje nañ ci am ak jinne yi. Jinne nag ay xeet lañ, am na ci ñoo xam ne ñu baax lañ, am na ci ñoo xam ne ñu bon lañ, am na ci ñoo xam ne ñu tedd lañ, ñu gore, am na ci ñoo xam ne ñu suufe lañ, ñu saay saay ñuy def yu bon de. Jinne yooyu nag ba nga xam ne dégg nañ jànge Alxuraan ca Naxla te ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dellu nag di waat jinne yi de. Nag ko laay jaxal si wax ci biir saare moom la buur di wax qul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñeel nit ñi ne uhiya woyof na ilaya jëm ci man am na loo naka luy bidam bit istama déglu na samay jàng nafarun mbooloo mi na jinne tukke ci jinne yi. Yàlla digal na ma ne naa leen xamal ne mbooloo ci jinne yi déglu nañ jànge Alxuraan ba muy julli suba ca Naxla. Loolu la borom jaa wax, dëggoom dafa rëcc foofu. Déglu ku jëkk ga mooy ba nga xamee ne Iblis xelal na saytaane yi nañ déglu lu xew ci suuf. Waaw, ba tax ñu aaye asamaan, benn saytaane mu ne duñu dem asamaan, bañ ko fekkee jaabi ubay bu mu jàng ñu tasaaroo dellu nag. Waaw, wax ko nag mu ne loolu tax. Gannaaw ba nag jàngi ñaareel yi mooy bi nga xamee nag neexoon nañ ko mu dem ca Naxla waa dem ba noppi ci léegi ñoom suba de. Ci déglu bu njëkk ga moo waral déglu ñaareel gi, ñaar yoon la ren. Bu njëkk ba mooy way sorof naa lekk na faral na ci waaw fa xaaloo tañ wax ñoom jinne yi ñaar seen nit ña bañ delloo innaa naka nun sami'naa dégg nañu qur'aanan alquran ajaban ci di borom kéemtaan de. Ñu ne ñun de dégg nañu alquran yoo xam ne yéemu na fasaaxa ga baatam ya fasaxa ak maanaa yu bëri yam lamboo ak solo fadu yi ca nekk. Dégg nañ téere boo xam ne mosu ñoo dégg téere bu mel noonu de. Yaa ji dana mu juble ila rusdi jëm ci njub, te téere boobu dafay woote jëm ci njub, te njub mooy gëm Yàlla. Fa aman naa gëm nañu bi ci moom. Ñun nag bañ déggee téere boobu ñun gëm nañ de. Wala nusrika bokkaale sunu gannaaw tey bi rabbina ak borom sunu aadan kenn de. Ñun gannaaw tey dootuñ sàkkal Yàlla bokkaale de, ndax Alxuraan jooju xamee nañ ci ne Yàlla amul bokkaale de. Wa innahu naka luy mbiram gis taala sell na jaddu rabbina màgg ak borom sunu ci bokkaale de. Yàlla màgg na ba ëpp na muy am bokkaale de. Mattaxasa jàpp mu saahibatan jabar wala wala du jaageen doom. Yàlla amul jabar amul doom. Waaw, loolu jomb na ci moom. Melow loolu melow ku sos la def. Way na woon naka luy mbiram gis kaanu nekkoon na yaqulu di wax safihuna aji réer sunu alalaay waral Yàlla sasatan wax ji aji jéggi daay ci nar de. Ndekete woo suñ dox yi li ñu daa wax di sakkal Yàlla bokkaale nar la yu jéggi dayoo. Way na naa naka nun war nan naa jot nanu Am na kam mbir ak mbir lan sax wala wax ci lin su nit woon jinne ak jinne ala Yàlla katiban ay nar. Ñun nag bu njëkk defoon nañ ne képp ku wax askan ko Yàlla rek wax nga dëgg, ndax defoon nañ ne kenn sañ nga kan waral Yàlla de. Ndekete suñ sufahaaw yi dañ doon san. Way na woon naka leen mbiram mbir kaan nekkoon na rijaalun góor mee leen ci nit yow wasoona di muslu ci rijaalin ci góor mee ci nit ci jinne yi de. Te bu njëkk nit ñi dañ daaw muslu ci jinne yi, moo tax jinne yi daw bu njëkk. Yaaram dañ daa def buñ daa tukki ba digg guddi jot, buñ bëggee fanaanal ñu ne a'uuzu bi sayyidi haazal makaani min sharri sufahaa, nañu di muslu ci barkeb sangab pour ñu ne mu musal ñu ci ay dofam. Ba nga xamee ne daanañ wax loolu bu njëkk nag, jinne yi loolu taxoon ñoom itam ñu daw, xam ne nit ñi dañ leen a ragal, di muslu sax ci ñoom ak di leen yaakaar. Fa saadoom dañ ko leen raaxan ak daw. Loolu tax nag ñoom ñu doolee daw de, ñun ñooy sangi jinne yi, ndeke ñooy sangi nit ñi boole ci. Gannaaw loolu nag maam yéen kenn ci Quraysh moo tukki, waaw, dajeeg jinne joo xam ne ju baax la. Mu ne ko ma waxal la lu gën li ngeen di wax, ngeen di ko musloo. Bu leen waxati, bu leen musloo ci sangab jinne yi, dina wax bismika allahumma. Su ngeen waxee bismika allahumma rek Yàlla dana leen musal ci yëpp ay de. Ñuy wax bismika allahumma, loolu taxoon Quraysh daa wax bismika allahumma. Ba bi yonent ñëwee indi bismillahi rahmaani rahim, ñoom ñu bañ a bismika allahumma la suñ maam yi daa wax, ñun moom la ñuy wax de. Wa innahum naka ñoom wàlloo jortoon nañ ñoom jinne yi kama zanantum naka ngeen jort yéen ñi. Jinne yi jortoon nañ li nga xam ne moom la nit ñi jortu rek nit ñi dof yi. Am na gëm bi leen bindal Yàlla laaw dekkati Yàlla aadan kenn gannaaw ak deew. Ñi ci nga xam ne xéefar yi dañoo defee ne ku dee du lekki, jinne yi loolu lañ jàppoon de lu jiitoo alquran. Wa innaa naka nun lamas naa sàkku nanu sama laarak asamaan fawajadnaa tan fekk ko mu li ak feesaleef ko xarasan ci way wattu ci malaayka sadiidan ñu di way dëgër ko suuf ba ci biddiw de ñu di way lakk de. Ñun daanañ dem asamaan di déglu ji njëriñ ci kaw asamaan, waaye léegi nag aaya nañ ci ndigal, aaya nañ ñu asamaan ba mënat ñoo jege asamaan. Suñ ko bëggee jege rek malaaka yi dàq ñu ak ay biddiw yoo xam ne dañuy lakk de. Wa innaa naka nun kunnaa nekkoon nanu jëkk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naqoon di jëkki naa ci asamaan maqaay la ay jotaay li sami ngi déglu. Bu jëkk jinne yi dañ daa dem ba ca asamaan ñuy sàcc ak dégg de. Ba ma ne samee ku déglu na mu daana léegi yaa jit moo sàkk law ñaan ko caaban biddiw rasadan bu dee aji lakk ko de. Léegi nag ku bëgg a déglu asamaan rek biddiw na kuy lakk ko de, te jinne yi dañoo nooy mel ni ngëndal. Waaw, moo tax boo xamee ne ci biddiw ba dal na rek affaire ni lakk ba dara du ca des de. Wa innaa naka nun laa nadri xamuñu asharrun ndax ay tuuri dana meef na ko bi man ci la ñu nekk ci suuf am araada am na mën a yéen ci ñoom rabbuhum borom seen rafa dana am jub. Xamuñu lu Yàlla namm ci suuf ndax lu baax la na ma waa am aw xay la namm de. Loolu mooy ba ñuy bu tax ñu aaya asamaan sax gisaguñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Way naa naka nun mi naa aji nekk na ci ñun saalihuuna way yiw, am na ci ñun ñoo xam ne yiw nañ gannaaw bu ñu déggee Alxuraan. Wa min naa aji nekk na ci ñun doona zaalika ngir mu ñooña, am na ci ñun itam ñoo xam ne yiwuñ ci jinne, am na roo yu tedd yu teey, waaw, yoo xam ne yu bëgg yiw lañ, waaw, yu gore itam am na itam safaan ba rek. Ku naa nekk nanu xalaay xadi mbooloo te dañu di way wuute rek, dañoo wuute naka nit ñu wuute. Am na ci ñun ñoo xam ne jullit lañu, am na ci ñun ñoo xam ne ay yéefar lañ de. Wa innaa naka nun zanannaa jort woon nanu an naka mbiram bis lanoo gisa raw ci nu laa la fi dara ci suuf de, wala nu gisoo la ci ñu ko xarawoon ci daw de. Ñun nag xamoon nañu xel ne mënuñoo raw Yàlla ci suuf te mënuñoo daw ko rek, waaw, ba raw ko rek. Way naa naka nun lamma sami'naa ba nu dégg al-hudaa Alquran amanna gëm nañu bii ci moom de. Ñun nag bañ dégg Alquran ñun gëm nañu Yàlla de. Ba man yoon ku gëm nañu bi rabbi ci boromam falaa yaxaafu ragal ci mu baxsan ak wàññeeku ci yiwam wala raxaqan du jaaga nag dooleeku ci ñaawteefam de. Koo xam ne gëm na Yàlla, waaw, Yàlla du wàññi dara ci yiwam, du yokk dara itam ci ñaawteefam de, dana ko fay fay gu maandu. Wa innaa naka nun minnaa aji nekk la ci ñun al-muslimuuna way jébbalu, wa minnaa aji nekk la ci ñun alqaasituuna way jàng ñu weddi. Am na ci ñun waaw ñu jub, waaw, gëm Yàlla, am na ci ñun ñoo xam ne dañoo jàng rek moo tax ñu weddi Yàlla. Wa man aslama ku jébbalu na mu fa ulaa'ika ñaare gaay taxaraw jublu nañu rasadan am jublu ña nga xam ne jublu jébbalu nañu, waaw, gëm Yàlla ak yonentam nekk ci diine lislaam, ñooñu lay nattale lañ yoon wa jub.
Ñu xaw ko. Wa amal xaasitoona ndaar way jàng ña fa kaaru nekk nañu xasaban di matt li jaanama ñeel jaanama de. Ñi nga xam ne jàng nañ ba weddi Yàlla nag sàkkal ko bakkaale, ñooñu matam safara lañ de. Wa am ak naka mbir ak mbir law istaqaamu doonte juboon nañu ñoom nit ñi ala tariqati ci diine lislaam la asqaynaahum kon tey nu nandal leen maanaam ndox xabaqan mu di aji bëri dina ngi nanu nattu leen bii ci moom de. Su fekkoon ni nit ñi bokk nañ jub aw ci diine lislaam na ko Yàlla bëggee, Yàlla dana leen nandal ndox mu bari, te ndox mu bari moom dana tax itam ñu am alal ju bari yoo xam ne Yàlla dana leen ca nattu. Tudd na ndox ndax fu ndox nekk rek alal nekk fa, fu alal bari itam fitna daal di fa tabbi rek de. Moo tax de mu ne suñu juboon Yàlla dana leen nandal ndox. Ndox waaw mooy sababu wërsëg. Su ndox bëree wërsëg yi bëri, su wërsëg yi bëree rek waaw nit ñi daal di ba sew, fitna daal di tabbi seen diggante rek. Fitna jooju nag mooy koo xam ne jub na sant Yàlla, joxe xaqi xalal jamaam, kooka aw na yoonu njub de. Koo xam ne bew na rëyloo ko, waaw kooku itam waaw aw na yoonu texe àddina. Naka nga xam ne ci zaahir bu nit ñi juboon ci yoon Yàlla nandal leen ndox mu bari ngir nattu leen, naka noonu ci baatu itam de. Su fekkee ni nit ñi jub nañ ci sariatu dal di sóobu yoonu tariqatu dal di àgg ci xaqiiqa rek ngir Yàlla nattu leen ba xam dañuy sant am duñ sant de. Laay ji làmboona sariatu ak tariqatu ak xaqiiqatu. Waman yu'rid ku dëdd na moom zikri rabbi way alquraan boromam nasluhu nu xarfe ko asaaban bugal saatan mu de aji tiise. Koo xam ne dëdd na alquraan bi bañ koo gëm, Yàlla dana ko bugal mbugal moo xam ne mu tiisee doon de mooy safara rek. Wa annal masaajida ak naka jàkka ya billaahi aji naka la ñeel Yàlla rek. Ba tey jàkka ñeel na Yàlla de mooy barab yiñ ko wax ngir julli. Falaa tad'uu bu leen jaamu maa laa ànd ak Yàlla ahadan kenn de. Soo nag bu leen dem ci jàkka ba noppi di jaamu ku mooy Yàlla. Ni ki yahud def ak nasaara suñ duggee ci seen kanisa seen béyama ya di jaamu ku dul Yàlla ba noppi te xam ne jàkka lañ ko tudde te jàkka Yàlla la ñeel. Loolu warul de. Suuf lépp kay Yàlla la ñeel, amul ci lu ñeelul Yàlla. Su ne jàkka yi Yàlla la ñeel, loolu laa fa teraanga la de. Maanaam jàkka yi ñoo gën a sedd ci pàcc suuf yi. Naka jàkka ji ca Makka mu tudde ko néegam far Baytulaay moo gën a foor ci mboolem jàkka yi. Gannaawam jàkka Madina, gannaawam Baytu Maqdis, gannaawam jumaa yi, gannaawam jàkka yi demet. Jàkka ju nekk nag néegam Yàlla la, buñ ca def dara lu mooy jaamu Yàlla ak lu méngoog jaamu Yàlla. Waaye buñ ko def mu di ay waxtaanukaay ak i xulóowukaay ak i barab yi ñu bocc ay gànnaay. Loolu yëpp nañ ñoŋal jàkk ci yooyu, jagle ko rek jaamu Yàlla. Waxtaan ci jàkka dana màbb jaamu Yàlla 40 at. Jàkka moom boo ca xasee dugg bul soxla loolu mooy jaamu Yàlla, julleet sikar. Foo de nangu nañ jàngale ci xam-xam naka ci xeet gi daje ci njël benn ba léegi. Lu mooy loolu nag waxe àddina boo ko bëggee wax rek génnal jàkka ja de, ndax néegam Yàlla la, buñ fa def dara lu méngoo ak topp Yàlla, julli ak sikar ak lu méngoo loolu. Jàkka Yàlla la ñeel nag dàqoon te wut ak jàkka ji ne am na ku ko yilif di ko ñoŋal di ko xaar de. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ne masjid yi waaye jàkka jamu laaxal ko boppam de. Ba muy def kurtu ca Madina ne def na dayo ba masjidu Bani Surayqin laaf jàkka jamu jëm ci ña ko moom de. Moo tax anal masaajida lillaahi dàqoon te wut ak jàkka ji nekk nag am na ku ko moom koo xam ne moo ko xeeyoo, lépp luñ ca war a def te jaaduwut moo koy bañ. Wa innahu naka luñ mbir ak mbir Lamma qaama ba taxawee Abdullahi jaamu Yàlla ba te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yad'u di jaamu ko ca Naxla kaadu jege nañu yàqoon di nekk li ba di way tegaloo are ci kawam de. Ba nga xamee ne yonent taxaw na ca Naxla di jàng Alxuraan bi jinne yi ñëw di jaayante, 70,000 ci jinne ñoo wàcc di tegaloo di tegaloo di tegaloo di tegaloo ba jege asamaan ñoom ñëpp. Abdullah ibn Mas'ud ci rëddaloon ne ko boo génnee rëdd bi daal boo ma gisatee pencam Yàlla la. Buñ déggee ci bi jinne yi te yonent fàddu ko mu tiit de ne dafay dem wuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ga mu fàttaliku nag la ko yonent waxoon, mu def ca rëdd woon ko rëddaloon. Ba yonent dem see mu ne ko tiitoon naa la, xaw naa laa wuti. Yonent ne ko soo génnoon rëdd wa dootoo ma gis ci àdduna de, pencam Yàlla rek nga ma gisati. Rëdd woowu mu ko rëddaloon ci la ñooñ kër sukkandikoo bay rëdd seen waaw xaatim yooyu ca ña ko Yàlla xamal xam-xam Suleymaan Yàlla waaw ci ku ko Yàlla xamal ba nga yelloo ko. Waaye sartam doy na walisam balaa ñu la ko nangul ba nga xamee ne da ngaa yiw ragal Yàlla rek. Ku ragal Yàlla nag ku xaatimu gis du ñaane Yàlla nangul ko rek. Xaala yonent ba sallallahu alayhi wa sallam di tontu yéefar ya innama ad'u naka dana ma jaamu rabbi borom sama wala asriku bokkale sama bii ci moom aadan kenn. Yonent loolu la wax ne maa ngi yow jaamu sama borom rek te du ma ko sakkal bokkaale. Kul waxal inni naka man laa amliku mu ma lakum ñeeleen baroon jañ ak lor wala rasadan du jaageen di jën njëriñ de. Mënuma leen a jañal lor, mënuma leen a di jën njëriñ lu may lu Yàlla soob. Su waxal inni naka man la muy jiira nii musal ci moom la laay ci mbugalam Yàlla aadan kenn. Mënuma leen a jañal lor, mënuma leen a di jën njëriñ. Sëriñ bu mag bi loolu la wax. Te man kenn mënuma musal ci mbugalam Yàlla su ma ko moyoon, kenn mënuma caa musal man ci sama bopp yonent bi. Wala la ajida fekk ci moom min dooni kurun moom mun taaram sàkkuwaay de su ma moyee sama borom aw ma fenn bu may laqoo ba mucc ci mbugalam. Ilaa bi nekk balaa xam ak jotal dina laay di bëgg feere wa risaalaati ak yonentam. Man li ma nekk daal mooy jaamu Yàlla laa buñ joxoon yonent ma war koo jotal rek maa ngi koy jotal. Waman ya'si ku mooy na mu laa Yàlla wa rasuulahu ak yonentam ci wéetal ko fa inna lahu naka ñeel na ko naara jahannama safara jahannama rek. Képp ku mooy Yàlla te sàkkal ko bokkaale maas yi boobu du mooy rek xem ca mooy bay génn waaw wéetal ak Yàlla nga dem sàkkal ko bokkaale wala nga weddi Yàlla am nga rek wala nga weddi yonent kooku safara jahannama rek moo ko ñeel la. Ama mooy Yàlla rek kafaay bi kooku du tax yow jahannama de lu mooy fa mu'tazila ñoom danañ ko mooy Yàlla yow na safara de te génn na ci diine xaali dina mit mu njuróoy jéen gaa ca jaje aljana ak gaa ca wala safara abadan daf de ata isaaraayo ba dem gis nañu maa yoona doon la def la dal leen ko ci mbugal ba fa Yàlla mën a xam nañoo xam man kan axaamu moo gën a doo di naasiran ci aji dimbale waa xam sa.